Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna. Tey damaa ñëw bett fii sama jigéen. Xam leen nag ni ngeen ko fekkee rek noonu la, olof bi leerul. No tawirɗon fof ngandon ko noon. Nde wonnoon hannde komi garɗo bettumomi e yewtere nde. Jooni noon mboɗo mi yetto nder to mi ƴeewa holno tawranmomi. Maa ngi egg ci biir xool nan laay fekkee Nogaye Kébé, ndax damaa ñëw directement ma bett ko ci place am. Salaamaaleykum Kébé. Madame Seydi.
Idi, Idi.
Ça va yow?
Idi, noo def?
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Balaa ñuy sori ci waxtaan bi, xoolal fi.
Waa Idi, yow lii lan la di?
Tey dama laa bett nag.
Non Idi, Idi, yow yëfu mankaay yi nga ma def mooy lan?
Tey dama laa bett Nogaye.
Ah déedéet, déedéet Idi, yow li baaxul de. Yow maa ngi nelaw ba lii, xoolal ni ma mel non.
Man xam naa ne dangaa pare, fu ñu la fekk rek pare nga.
Non, pare wu ma moom, bii moom pare wu ma ko moom, bii moom bett nga ma moom, bii moom pare wu ma.
Di nga pare ndax maa ngi wax sama caméraman léegi. Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, maa ngi leen di nuyu ku ne turam ak santam. Di jaajëfal sama jigéen Nogaye ki nga xam ni borom baax la. Tey nag damaa ñëw ba palaasam bette ko. Keroog damaa ñëw dem ba kër ga ñu toog def émission. Tey nag ma ne xaaral ma bett Nogaye ndax daa am tamit li nga xam ni war nañ ci waxtaan te bugguma ko wax mu ma koy programme. Voilà, damay ñëw rek ma dugg ci waxtaan bi. Nogaye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaye Idi sama góor, maa ngi lay nuyu tamit, di la fay, di la dalal jàmm, di kontaan. Waaye nag kontaan bi moom kontaan wu ma ni nga ma bette moom, wax dëgg dafa xaw a yéeme.
Si la bokk moom.
Ndax yaa ngi fekk ma dox ba sonn, booleeg naqar ak mer, ñëw tëdd nga bette ma nii loolu. Waaye maa ngi kontaan ci yow bu baax parce que dëgg mënuma laa fay, ndaxte saa su ne sa liggéey yaa ngi ma cee bàyyi xel, ndax lépp looy def rek te boolewoo ma ca rek, damay njort ne yow liggéey ba du da ngay jàpp ne lii baaxul. Man naa lépp lépp loo sóob rek mën naa bokk ci biir. Kon maa ngi kontaan ci yow bu baax a baax, di nuyu waa Sénégal ñépp nag, rawatina sama borom kër, maa ngi koy bàyyi xel bu baax, di ko nuyu, di ko ziar, di kontaan ci moom, ndax nee naa feccu liir bu neexee rek da jaa jàpp ko ba kon Yàlla tooroo do moom ma dooleel ba lépp lu ma sumb daan ko. Maa ngi kontaan ci moom bu baax a baax a baax a baax.
Nogaye, ñun tamit kontaan nañu, di profité tamit di jaar foofu di ko nuyu ndax grand bi grand bu baax la. Mu ngi ñuy jàppale ci côté yi yëpp. Ma koy remercier. Tey nag su ma ñëwee fii, dama bëgg ñu waxtaan ci wàllu ceeb bi, waaye balaa may dugg ci wàllu ceeb bi, ma wax ak sama mbokk pël yi ñu xam ni tey yow yaay invité bi. Bandiraɓe, musidɓe julɓe fulɓe, wiyoɓe mbimi e wimi e wimami, hande invité meɗen ko Nogaye Kébé mo ganduɗa ko debbo pullo jontaɗo, hayso noon ko pullo galle tukulor kewge. Kono kam ko debbo pullo jontaɗo. Joni noon min gari ko yewtidde ko fate ganduɗa maaroji ɗi. Mi artira e makko konngol. Nogaye, tey su ma ñëwaatee di wax, di la laaj ci wàllu ceeb bi, dégg nañu commencé nañu ko joxe ci gor yi, mbaar yow am nga ci?
Am yow de liñ naan oto bi Yàlla gën bu nit, waaye dëgg la. Man de xaw bett nga ma de, waaye pour ma waxaale ci sama soxla, gis nga ceeb boobu seen lañ ci am ak déeg.
Déedéet waay.
Man de sama borom kër dem na ci imaam, mu ni ko binduñu la, bokkoo ci. Ba mu ñëwee wax ko, gëmuma ko de. Maa sol sama dal dem ba ca chef de quartier, mu ni ma bokkul, suñu borom kër bokkul ci. Te man yaakaar naa ne it ceeb bi ndimbal li état moo ko joxe. Te état bi ko joxe pour lan? Corona bi moom moo tax. Amul baa doola, amul borom mbarke, ñëpp ci lañ bokk, parce que fi ne ñëpp la laal, ndax ñëpp la seen liggéey yàq, kenn liggéeytul, kenn. Xool sama place bi, damaa boo ma waxoon ne danga may seet si, billahi wallahi doo ma dem fekk ci place
Du ma la fay, loolu moo tax ma ñëw nag.
Idi, maa gën a sonn kuy sonn, duma la ko nëbb de, damay wax directement sax waa Sénégal sax dimbale ma sax tam, maa gën a sonn ku gis nga sama lii nii. Heure bii daaw dama koo chargé woon ba mu fees dell, ay cuuraay, ay parfum, lépp, ay nuisette ak baax baax yoo xamante gi nii góor da ci gis boppam, jigéen da ci gis boppam. Ma jékki-jékki ni club ba ma ne club maa ngi nii, lii nii sama benn xarit moo ma ko jox pour ma jógaat, maa ngi nii far Yàlla ba ma ko joxee ba tey maa ngi nii. Bu ma xëyee ubbi noonu laay tëddee ba ngoon jot mën yëpp.
En tout cas mun nañu wax corona bi laal na ñëpp.
Laal na lépp.
Laal na.
Jaayu ma, samay morom jaayu. Koñ bi ma dëkk ndimbali amu ci kenn, amu ci ku ci bokk, binduñu ci kenn. Koñ bi ma dëkk binduñu ci kenn, amuñu ci. Man maa ngi nii. Amuma, samay morom amuñu.
Pourtant waxoon nañu ndimbal bi du ñëpp duñ ko mun a am, mais ñi nga xam ne ñoo gën a sonn ci koñ yi, ñooñu la ñuy jël di jox ko. Est-ce que amul ñi nga xam ne dégg nga jot nañu affaire bi walla ci lu mel noonu?
Bu ngeen ñi gën a sonn, man koñ bi ma dëkk, ah, Yàllaa tax may wax, am na ñu sonn ñu fi. Am na su ñoo xamante gi nii tey bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki. Te dañ koy te la ñu ndékki wala ñu añee dañ dem lijjanti ji ko, ndax boroomu njaboot lañu. Gis nga ñooñu buñ la joxe ndimbal, ñoom ñoo ko gën a yeyoo, te ci koñ bi ma dëkk ñoom amuñu.
Amuñu.
Wallaay la azim, amuñu.
Ah bon?
Amuñu. Tey ji nii ndimbal li, tey ji nii koñ bi ma dëkk am na ñu ko soxla, ñu ko soxla te amuñu ci. Amuma, samay morom amuñu.
Ah, en tout cas loolu moom waxoon nañ ko ci beneen vidéo bi nga xam ne jàlloon na. Ñu ne ñi nga xam ne ñoom ñooy joxe ceeb bi, nañu fexe ba affaire bi ni ñuy joxe mu jaar yoon. Ñi nga xam ne ñii ñoo ci war a jot, ñu jox leen ñi ñu jot ci. Ñi nga xam ne ñii soxluñu ñu ciy am, ñu toog ñu xam ne soxluñu ñu ciy am. Mais am na ñi nga xam ni Nogay dañu doon liggéey chaque jour di yor ay nit di leen di fay, mais léegi liggéey bi dara doxatul, lépp moo taxaw. Ñoom tamit dañu war a gis seen bopp ci wàllu benn côté, ñu am dara li nga xam ne war nañ ko jot pour ñu masaw coono. Mais tey jii moom mun nañu wax ñëpp amul ki nga xam ni fu bëri da ngay dem mu ne la man de damaa dégg rek gisuma, damaa dégg rek gisuma. Ñu ngi ñaan nag autorité yi nañu may nit ñi li nga xam ne war nañ ci jot, ñu jot ci. Ban appel ngay def balaa ñuy tàggatoo?
Ban appel laay def? D'abord yow maa ngi lay jaajëfal, di kontaan ci yow bu baax a baax, parce que lii man lu ma yàkkamti woon la, danga maa bett rek comme ni ma ko waxee. Mais ñun man koñ bi ma dëkk, man benn baraag laa dëkk, man dama du ma nëbb fi ma dëkk, benn baraag laa dëkk. Yaa ngi dégg? Xëy na du ma wax tudd turu quartier ba wala tudd chef de quartier ba ñuy wax, mais ku ma xool ku nekk di nga ma xam, te ku ma xam di nga xam fa ma dëkk. Man koñ bi ma dëkk, man amuma, sama borom kër amul, te borom kër la, këram la yor, moom moom këram luyewul, moom moom këram, yore soxnaam, yore ak njabootam, di joxe dépense, di joxe ceeb ak diwlin ak lépp, te liggéeyam mi ngi nii taxaw na comme ñëpp. Amu ci ndimbal li. Bari na fi ñoo xamante ci koñ bi moom ñoom tamit seen loxo jotul seen ginnaaw, amuñu ci ndimbal li. Bañ demee ba egg dañu leen kaye ba fees na. Koñ bi am na ñoo xam ne dañoo dem ba egg ñu leen kaye ba fees na, te yaakaar ñi ba ñuy indi dañuy toog leen seen kër, toog leen seen kër, daañ leen jox dund loo xam ne gi dana mat dem 2 mois ba 3 mois. Borom kër yëpp kontaan, borom kër yëpp gis ci seen bopp, ñëpp tamit toog comme que état bi que nee na dañu leen dimbale, kon nañ leen dégg digal toog, ndax loolu kon borom kër bu si jot di nga am loo def, loo mën a jàpp. Waaye léegi ñu wax ñu loolu bañ toog ba pare, gisuñu dara, dégguñu dara. Man maa ngi nii, man moom samay fan sax état yëpp ku may dimbale, dimbale ma te Yàlla tax, ma sàcc sama lii jot sama njaboot, ndax damaa jaboot, jaboot naa de. Jaboot naa, sama loxo jotul sama ginnaaw, te maa ngi nii 100 doom yor naa ko.
Est-ce que Nogay, gars yi yaakaaruñu en tant que Nogay artiste la, waruñu mën a jot ci affaire yi, affaire yooyu?
Mais Nogay artiste la, ñun art bi doxul fi mu toll nii nii, art bi dafa taxaw.
Ah.
Ngénte amul, déet amul, répétition amul, ñun tourné wuñ, dañ doon préparé tournage, far corona bi ñëw, ñun ñu toog, dematuñ dikkatuñ. Waaye léegi yow comme bu fekkee yow dematoo dikkatoo, sa liggéey lépp taxaw, fooy jëlee loo dundee?
Doo ko mën a jëlee fenn. Xam naa ni fii la ñuy yem ci émission bi. Yaakaar naa ni dinañ toogaat fi beneen yoon ngir ñëw waxtaan ci tamit ci leneen. Eɗen nganndi yewtere nde en ngardi heen haa ɗo henna. Jooni noon ngonɗen koye waynaade. Nogay, so mi hokkitiima konngol, mi wiima ya wayno banndiraaɓe, nana tàggatoo mbokk yi.
Waaw, maa ngi kontaan ci yow bu baax. Sa mbokki alpulaar yi ñoom ñëpp maa ngi leen di kontaane, di kontaan ci samay fans, di kontaan ñëpp daal, di wax Sénégal yi tamit nañ ma baal àq su fekkee wax naa kàddu goo nga xamante gi nii, am na ñun loo xam ne sokke na leen, neexu leen, maa ngi leen di jéggalu, xam ne nit matul. Sama bëgg-bëgg ak sama xërte rek moom laay waxee, ndaxte ndimbal li ñun ñëpp dañ koy amoon yaakaar, ñun ñëpp yaakaar, ñun ñëpp daañ ci am. Loolu kese foofu laay waxee, mais bu xew ma ko pour nenn koo ci gis sa bopp nanga ma jéggal te Yàlla rek tax. Mais nag ndimbal moom soxla naa ko.
Waaw, ndimbal soxla na ko. Waxoo rek tamit en tant que yow, ndax yow artiste nga, bëri nga ay nit ñi nga xam ne ñu lay woo, Nogay lii xew na, lii xew na, pourquoi pas nga génn nga wax. Yow da ngay wax ci kaddu ñi nga xam ni waa Sénégal yëpp.
Ci kaddu ñi nga xam ne war na ñëpp Waroon nañ jot.
sama mbokki artistes yi. Sama mbokki artistes yi, man damay wax si waa Sénégal yëpp, mais damay wax tamit koñ bi ma dëkkal tamit, damay wax fi ma dëkk. Parce que zone bi ma dëkk, ñu bari ñooy ñëw ci man ñu amuñu binduñu leen. Man su ma jooyee, damay jooyaale samay moroom.
Voilà, loolu.
Parce que nekkul ne man kese man maa sonn, wala nekkul ne man kese maa soxla ndimbal. Man tey, pour nit ñi xam Idy, est-ce que man xam nga ma dama yëngu ci social. Gis nga sama fii lu ma fi am. Parce que Serigne Babacar, dama koy bokk ak jaam Yàlla.
Non, loolu ku la xam-xam na la si loolu.
Dama koy bokk ak doomu aadama yi. Tey ji nii bëgg naa man tey ñu jox ma ndimbal.